Musal ci loolu. Mais ban responsabilité la ci waajur yi am? Bàkkaar la. Dem nañu wax am nañu ko àtte àttam njaaloo, mais waajur yi am nañ ci responsabilité. Ndax tey bu demee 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 dem, parce que sëy bànneex la. Bu naree bu ci bëggee am bànneex, mooy faram ba mu bëgg lay sentir ni moom lay imaginer mu ni moo tëdd ci kawam. Beneen bi moom mooy léegi man sëyatuma ak sa deex, mooy sëyatuma ak sa deex, waaye kii ma sama waajur yi tamit choisir, du ma sëy ak moom. Léegi damay toog. Léegi def nga sa doom caga te yëgoo ko. Def sa doom caga mooy su boobaa dootul sëyate ki mu bëgg, waaye yéen ki ngeen ko choisir du ko sëyal. Léegi nu muy def? Day bu xamul boppam day sol dàllam, góor gu ne mun la maa nga fa. Góor gu ne mun la maa nga fa. Ñu naan dafa am bayree góor, fekk amul bayree góor. Léegi xeex ak waajur ya mënut a xeex ak ñoom directement, indirectement mooy dootul sëyate kiñ ko choisir. Léegi day daani na doon benn maraaneuse boo xam ne day wër góor ñi, ñu naan day maraan, fekk ni waajur yee ko teg li mu nekkee. Ba farata jotee defuñu ko, ñi choisir ko comme bëgg, mais dañ ko bëggoon a choisir. Beneen ba ca des ak nañ ko jël fu téléphone bi ñëwee rek.
Téléphone nga Noonu. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Ça va bien.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér. Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Acca, yow rek la ñuy teewlu.
Waaw, allo.
Allo, oui.
Waaw, Mantoulaye, yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, soxna si, ñu ngi lay ziar. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Yéen a ngi am jàmm bu baax?
Yàgg ak sant, yàlla na yàgg.
Waaw, seen waxtaan bi am na solo trop trop, macha Allah. Am na solo.
Jaajëf Madame, jaajëf, jaajëf madame.
Am na solo trop, waaye tamit wax ngeen, war ngeen a wax ci goro yi.
Goro yi, waaw, ay ca.
Goro yi, parce que man am naa sama benn cousine boo xam ni ay njëkkeem ñoom ñoo ko may waa ji. Ñoo ko may waa ji daal.
Waa ji ko takk, ay njëkkeem ñoo ko may.
Waaw, ay njëkkeem ñoo ko may.
Maanaam ay rakku waa jeeg magam ñoo ko may xale bu góor bi.
Voilà, ñoo ko may. Mais après ñoom ñoo tasaat sëy bi daal.
Ñoom ña ko mayoon ñoo tasaat sëy bi.
Ñoo ko, waaw, ndax waa rakku waa ji moom la doon àndal. Rakku waa ji moom la doon àndal, mais après bi mu demee ba ca biir, sëy bi am na. Ñu dem ba ca biir, mais après ñoom daal dañoo tasaat sëy bi daal, te waa ji nekku fi.
Waa ji nekkul, dafa tukki.
Waa ji nekku fi, mais ndaw si moo ngi fi, mais ndaw si sëy siwul, mais waa ji daal kii daal, waa ji déggoo woon na ak jabaram, mais après dafa dem ba ca biir daal déggoowul ak jabaram ndax lu ko yaayam wax.
Mais moom xanaa Moo njëkk yaa dëkk, xale bu jigéen bi?
Ah.
Moo njëkk yee ñoo dëkk?
Non, jotul sëy.
Ah, sëyiwul.
Jotul sëy, mais waaw, jotul sëy, mais Joto mujj sëy woon na, dem na sëy, muur nañ ko mu dem, mais après dafa delluwaat.
Sëyiwul. Dafa delluwaat ci kër ay parents am.
Voilà, dafa delluwaat ay
Léegi njëkk yi ñoom nuñ def ba tas sëy bi?
Ah.
Njëkk yi nuñ def ba tas sëy bi?
Njëkk, ah, parce que njëkke bi moom moo ko mayoon, mais li ñuy def, wax ko ci suuf, wax ko waa ji, doo xam, bul comprendre, te waa ji dafa bëggoon soxna si.
Fa bëggoon soxna si.
Waaw, doon ko defal lu nekk. Yaay ji tamit bëggoon na ko ci début ba, mais après dafa dem ba ci biir xam ne parent ndaw si amuñu.
Amuñu, mu xeeb leen.
Amuñu. Dafa dem ba ci biir xam ne parent ndaw si amuñu. Après nag mu génn ci doom ji, muy woo doom ji di ko wax lu nekk. Doom ji nag bi muy tas ak jabar ji, vocal la ko envoyé.
Ah.
Ba léegi dafa ne ko mënuñoo jàkkaarloo ñoom ñaar.
Ndeysaan. Léegi waa ji anam ba amul beneen soxna ci diggante bi rek?
Non, waa ji amul soxna.
Nii nii amul.
Ah, amul woon soxna de, xam xaw ma nag ba léegi am na soxna, mais amul woon soxna daal.
Ndeysaan, te ndaw see moom ma nga bëgg ba tey rek.
Parce que ndaw si moom ndaw si defu ko dara, wax dëgg Yàlla, ndaw si defu ko dara.
Te ndaw see ma nga bëgg ba tey rek.
Non, ndaw si moom pare na ci moom.
Pare na ci, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Pare.
Doy na waar de. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2.
Wallaay dëgg la.
Doy na waar, mu ngo dëkk bi lu ne ngi fi. Lu ne ngi fi.
Lu nekk ngi fi.
Amaana sax la ñu jàpp ne moom moo am diggante njëkk yi ak ndaw sax amul.
Amul, wallaay dëgg la.
Mën na nekk ne sax loolu amul, mën na nekk it moom moo am.
Moo am, wallaay dëgg la.
Yàlla rek moo xam. Comme on dit rek, benn lay pàq la, te léeg-léeg ñu nettali loo xam ne boo laajee beneen version bi, di nga am beneen version boo xam ne du yemoo ak li nga dégg. Donc dañuy dem ak retenue ak lii. Lu ñu wax nag ci goro yi ak njëkk yi, ah, am na lu des. Man mii njëkke laa. Man njëkke laa de.
Waaw.
Moo tax dama naan lu ñu wax ci ñun ñii ak goro yi, sama yaay it goro la, am na lu des.
Am na lu des.
Donc loolu moom bay bu ñu bàyyi ko xel.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Mantu, xanaa xamoo ni boo see ki nga choisir, ki nga bëgg, te waajur yi ñaan ñaan ba Yàlla def mu barkeel, bu xëyee joxu la dépense sax di nga ko muñ.
Wallaahi.
Bu xëyee Boo leen xuloo sax du yegg ci say waajur. Parce que yaa ko bëgg mu bëgg la. Li nga koy muñal, bu ñàkkee nga muñal ko. Bu néeg ba di fanaanee taw senn nga muñal ko. Bu xew amee bu la joxul ndawtal nga muñal ko. Bu tabaski ay jotee te amul xarum tabaski di nga ko mën a muñal. Bokkul ak ki nga xam ni say waajur ñoo la ko tànnal ni la da ngay sëy ak moom force.
Mënu ne.
Mënta ne. Di nga kooku bu la biti loxo àdduna yëg, àdduna dégg leen, tribunal moo leen di àtte. Parce que joxoo ko sa xol. Tey kooku bu ñàkkee 2 fan joxu la dépense, sa waa kër yi yàlla ko may ngay dem ni leen ki ngeen ma may joxuma 2 fan dépense. Tey bu la tongoo tongoo képp, waxuma la di la ngeen xeex, mooy da ngay dellu ca ña la ko may wan nit yaa ngi chaque jour yaa ngi wan say waajur ni yéen a ma dugal ci sëy bi waaye awma ci bànneex.
Wallaahi wallaahi.
Waa soodante yii ngay dégg ci biir néegu sëy, ñàkk joxante xol la de.
Wallaahi.
Jamante paaka yii ngay dégg ci biir néegu sëy, ñàkk joxante xol la. Demante tribunal bi ngay dégg tey ji nii, ñàkk joxante xol la.
Ñàkk joxante xol.
Ñàkk joxante xol la.
Ñàkk joxante xol
parce que am na koo xam ni bëggoo ko, doo ko mën a muñal lu toll ni dara fal ay ni.
Mënul ne. Mais lu mu ci mënti am rek.
Waaw.
Fall, man dama naan xale yi ñun ñoo war a dolli muñ.
Jot na.
Dama koy wax, dama naan ñun xale yi ñoo war a dolli muñ.
Wallaay Dëgg la.
Ndax Fall, mën nga nekk ci kër, yaay ji mënu laa supporter.
Waaw.
Papa ji mënu laa supporter, sœur yi mënuñu laa supporter, frère yi mënuñu laa supporter. Ñooñu noonu yéen a bokk génération sax, ñooñu mën ngeen bañ a muñal, mais yaay jeeg baay bi da nga leen war a muñal, parce que xam nga la sa yaay léeg-léeg mu def la loo xam ne mooy ëpp jéggi dayoo la la kooku def goro ba génnoo demoo, yaa ngi toog muy muñ ak yow.
Te doo génn kër ga.
Léeg-léeg sa papa def la lu raw lu la papa yi sa jëkkër di def, mais da nga koy toog nga muñ ko. Xam nga muñ bokkut ak sa yaayu jëkkër bu la nee benn nga ni ko fukk, boole ceeg di ko dóor ak di ko toroxal, di ko xaañ, di ko dóoree palaat ak di ko gaaruwaale, di ko wax naka sudul noonu. Bu boobaa defante bu amee yow ci xale bi la ñuy dal.
Waaw.
Parce que yow yaa jël sa goro nag def ko mbalit. Léegi nag goro yooyu war ñu war a xam ni xale yi ragalul leen, dañ leen di muñal. Ñoom it ñu am fu ñu yem ak xale yi, am fenn foo xam ne barrage lay doon, fii la ñu yem ak xale bi. Bëgg na sama doom, sama doom bëgg na ko, fii mooy limite bi, man du ma jëkkëram.
Dëgg la.
Man yaay ji du ma jëkkëram.
Déedéet.
Man papa ji du ma jëkkëram. Man goro laa, place goro laa yem, ñu limité ko foofu mu yem fa. La ma am ci teraanga moom xale bi mu defal ko goro ba. Goro ba tamit la mu xam ci lu baax ay yedd ak jubal mu wax ko kii ba ñu am benn limite. Mais nag bu xale bi ñëwee ci logique gu sama jëkkër moo moom kër gi, sama jëkkër moo def lii, sama jëkkër moo def laa, waajur ba da jàpp ne man ba ma sama jëkk doom ji ba ma koy am lu ne daj naa ko. Avant may defal teraanga bi fu ne dugg naa fa, damaa solu ci sëy ba tax ma am lii. Fall, man mii du ma nangu Fall may liggéey ba yenn heure yi, benn xale ñëw tamit dama sonal sama biir kër.
Déedéet, déedéet.
Ak samay doom.
Déedéet, déedéet.
Kan moo koy nangu?
Kenn.
Kan moo koy nangu?
Kenn.
Waaye tamit xale bu ndaw tamit du nangu dem ci biir kër ñu lay torturer ko toroxal.
Déedéet, déedéet. Mantu.
Mbir mi moo metti, compréhension la laaj.
Mantu, wax nga cir yi nga xam ne moom la xale yi wax jox goro yi, du ma fa yàgg. Mooy wax ni xale yi nañu def seen goro yi yu jigéen yi yaay, ndax am na baat yoo xam ni sa yaay bu la ko waxoon sa yaay la doo ko wax.
Allo.
Oui, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi leen nuyu soxna si.
Waaw, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Di leen di rafetal seen émission bi.
Jaajëf.
Waaw.
Yaa duggoon léegi?
Déedéet, déedéet, du man.
Ah ok, waaw, yow la ñuy déglu.
Waaye man seen émission bi dafa xaw a niroog sama histoire.
Ndeysaan.
Parce que man ba may am 21 ans, dafa am benn waay bu ma gisoon ci sama kasetu mariage benn cousine.
Waaw.
Oh. Macha Allah.
Oh, dem na. Woote waatal, dese dañu 5 minutes. Woote waatal gaaw ndax ñu mën a déglu, ndax xam naa ne yaa ngi doon wax lu am solo.
Wallaay, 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 Am solo sax.
88 6.